Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Mango ñu fas yéene ko door rek géew politique gu jax lool. Walf Quotidien fa la taxaw di ñu dégtal ay caravane yoo xamante ne ku jëg politique bi ñu ngi koy amal ngir tàmbalee daggaan baatu askan wi. Waaye nag nguur gi def leen caa xañ jàmm, saay su ne muy jor leen ay gaz lacrymogène. Yéen cabinet doxalin la goo xamante ne mun naa yee fitna ci réew mi, te mu ne de ci jamono ji njiitu réew Macky Sall ma ngay woote jàmm. Yéen cabinet kenn mun tànnaat njiitu réew Macky Sall, yenn saay mu sedd guy, yenn saay mu tàng jépp. Yéen cabinet Walf Quotidien moo ñu ko yeggee ci xëtam bu njëkk. Yéen kaay geneen Le Mandat ne ci jamono joo xamante ne teg nañu loxo maître Ngagne Demba Touré, loole nag doon lu metti lool njabootu ñi yëngu ci wàllub yoon, ba tax na taxaw nañu tembe ngir jàppal tànk maître Ngagne Demba Touré. Yéen kaay bi moo ñu ko yeggee. Yor yor bi xëy duñu xibaar ne ndaw patriote yi ñoom kenn demul ñu des, taxaw nañu tembe ngir mun a maanaam taxawu ak ñag ci di Ngagne Demba Touré mi gàddaayoon réew mu Sénégal, dellu soit ñu teg ko loxo ci saa si. Yéen cabinet ci àtte ko lañ jëm buñ ci jógul taxaw. Yéen cabinet di yor yor bi di ñu dégtal Cheikh Omar Diagne ma ne woon kaso yekk na lu mel ni xeme nguurug Macky Sall, jàpp ne nguur gi fi ne jaay dooleeg nasaxal li nga xamante mooy àq ak yelleefu doomi aadama ci la ne. Nguur gi ni mel tëj ñaa ñu bëri ci kaso yi ci anam yu dëppoo ak yoon, ba tax na Cheikh Omar Diagne anam yañ ko tëjee logo lañ ko tegee loxo tëj ko ci kaso bi dina ko clamé fu mbaxana doone benn, dina jébaane nguurug Macky Sall ca CEDEAO ak feneen ak feneen. Yéen ki abi di Source A waxtaane leneen, Fatou ndem si Yàlla Alpha Yoro Tunkara, étudiant la gu ne woon ca UGB. Yéen ki abi ne ci jamono jamu fato métti woon na lool ndem si Yàlla Prosper Clédor Senghor toll woon ci 22 ne woon étudiant ca université. Yéen ki abi ne anam yu métte métti la fato, bokk na ci jot naa métti lu li xew ci réew mi, ne li des mooy faatu sax moo gën a noppale ne seetaan li xew ci nguurug Macky Sall ak li askan wi di daje. Yéen ki abi di Le Soleil ne dina janook askan wi leeral moom jiitu réew mi Macky Sall ci janoom ak taskatu xibaar yi ngoonu tey ji bu 19h jotee lay doon. Yéen ki abi di Le Soleil dina ca bokk. Yéen ki abi di Le Quotidien ne organisation taxawal élection présidentielle, njiitu réew Macky Sall mu ngi ci lëndëm ci jamono ji, kenn mënagu ci ak gindeeku. Njiitu réew mi Macky Sall xamle ne daañu amal waxtaane ban waxtu la ñu amal élection présidentielle, waaye lépp nag dialogue ak concertation goo xamante ne ñëpp ciy bokk moo cay jiitu laata ñuy fësal date ba. Yéen caabi di Réew mi Quotidien des ak ñu nag njiitu réew Macky Sall mu ngi ci guddi gu bër setagul. Yéen cabinet datub élection bi kenn mënagu koo xam, faw ñu soobu ci waxtaan ba noppi. Ñu ngi koy xaar ngoonuk tey ji mu war fas yéene janook taskatu xibaar yi. 24 heures jàngate élection présidentielle yi le war nañu xoolaat suñu démocratie ak suñu doxalin. Mel na ni njiitu réew Macky Sall dafa bëgg a ngoy ci réew mi. Yéen kaabi di L'évidence ne njiitu réew mi daanaka wéet na ci xeexam, moom kot moo jàkkaarloog askan wi ci ngoonuk tey ji ñu ngi koy xaar ci jàkkaarloo mag taskatu xibaar yi. Xëy na dina àddu ci crise politique gi fi am, àddu yi tamit ci libération détenu yi, àddu ci leneen ak leneen. L'évidence moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne APR daanaka kaddu ga doonatul benn ci kuréel gaboot jigéenu APR. L'info moo ñu ko yëggee, am ñu ànd ak Ndeye Saly Diop Dieng, am ñu ci àndut ak moom. Thérèse Faye Diouf ak ñamu àndal jot nañoo ñaawlu doxalinam, ba tax na groupe WhatsApp ga leen tënkoon tas na tasar. Mu ngi ci yéen kaabi di L'info. Yéen kaabi di L'As di ñu dégtal Amadou Ba di candidat bu Benno ci jamono ji taxaw na tembe ngir itamit jegewaat askan wi waajal élection présidentielle yu 2024 gi ñu ne moom la ñuy lam-lamee ndax kañ lañ koy amal. Yéen kaabi di Walfadjri Quotidien li am ba des mooy ëllëgu Aliou Cissé ci boppu équipe nationale léegi doon na pataas bu tàng jër ci loxoy fédération sénégalaise bu football, ndax dañ ko jëlee ci boppu équipe bi, dañuy tekki ndombol tàngam, waaye wala boog moom mooy jékki-jékki ci coobareem ba équipe nationale. Walf Quotidien ak li ci munta am mbir yi du yomb ci ëllëgu Aliou Cissé ci boppu équipe nationale.
Seneinfo International. Seneinfo International. Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.